Maanaam ci ay njàngat ak yu demee noonu. Dañuy dellu ci Mame Mbaye Niang, ki nga xamante ni moom mooy Cour des comptes seetal na ko. Maanaam ci milliards yi ñu waxoon ne moom moo ko doon luubal yu demee noonu, ñu gis ñu seetal ko. Ban jàngat nga am ci loolu, maanaam ci kaw Mame Mbaye Niang?
Waaw, daa fay rek. Xam nga Ousmane Sonko daa bëri sutura. Ak Bassirou Diomaye Faye ay nitu sutura lañ. Te li ñu woo, dañ ko woote ñoom ñëpp ci njekk ak teraanga. Képp ku yor alalu réew mi, da ngay ñëw nga fay. Boo delloo alalu réew mi, ñu nekk ci jàmm ak salaam. Te yaakaar naa ne ñi fay bari na. Yu dem yolleeku nànk, dem joxe li nga xam ne mooy alalu askan bi. Yaakaar naa ne bari na, du moom kase.
Da nga yaakaar
Ku fay nag ba pare, bu la neexee nga génn. Rëy lam bi naan dañ maa blanchir. Waaye koo xam ne Sénégal ñëpp, xale buy doog a judd, xam ne ñaata fonction nga jël ci réew mi, ñaata milliards moo jël, moo jaar sa loxo. Te gis ngeen problème am ak Ousmane Sonko, muy weddi nangam jëluma lii wala defuma lële. Di weddi ba gis ngeen ko ni mu dundee ak Ousmane Sonko ba jusqu'à présent. Ousmane Sonko nag du toppante te du fayonte, ndax dara ñoru ko. Bu doon ay intérêt personnel la, nga gis heure bii ba tey convocation dal na ko, di tëjjeeg rajax rajaxi am. Waaye loolu yëpp ñoru leen. Lan moo leen ñor? Moo réew mi. Lan moo leen ñor? Mooy alalu réew mi. Lan moo leen ñor? Mooy lépp loo xam ne ñoo xam ne seen loxo dafa tilimoon, ñu tibb alalu réew mi, nañ ñëw delloo. Ba xam nga ne Abdou Khoudia, ñiy delloo si ci suuf bari na.
Ah bon?
Barki Seydina Mouhamed, ñi ngi Maa la ko wax, ñi ngi delloo nank ci njëkk gi mu leen woo.
delloo. Di delloo xaalis bi.
Képp ku yor alalu réew mi, da ngay ñëw nga delloo ci njëkk. Nank nga ñëw delloo, xool li nga xam ne yow ba nga jëlee fonction ba tey, ñaata la sa salaire may, ak lan ak lan nga am, ak lañ la dénkoon, la ca manqué, la ca ëpp ak la ca wàññi, ña ngay delloo. Barki Nabil Moustapha, ña ngay delloo.
Mais Mame Mbaye Niang
Du Mame Mbaye Niang kese de, ñëpp ñu baree ngi delloo.
Nu mu waxee, est-ce que am nga yaakaar ne dafa delloo Mame Mbaye Niang nu mu waxee?
Ma ne la daa delloo.
Waaw, am ci fier ne man seetal nañ ma liñ ma doon.
Maa la ko wax, daa delloo ak ñeneen ak ñeneen ñu delloo. Tam yaakaar naa ne lu bari dina leer, te Sénégal ñëpp dinañ ci teg seen bët. Ñëpp dinañ ci dégg ay rumeur. Fii ku delloo rek nekk ci jàmm, dañoo delloo. Ndax alalu réew mi, Sonko dara ñoru ko lu dul réew mi. Sonko dara ñoru ko lu dul jàmmi réew mi. Sonko dara ñoru ko lu dul alalu Sénégal bi nga xam ne moom lañ doon topp di sàcc ak di rawale, di jël seen kër yi di ko denc ay coffre, di jël seen di rawale ci banque yi, di rawale extérieur, lu nañu def ko. Sonko loolu moo ko ñor, parce que lii mu yor nii, missionnaire la. Mission moo ko fa indi, mooy lan? Siggil Sénégal, projet bi nga xam ne siggil Sénégal. Ba tax na man ak sama morom ak samay nawle, képp ku ci liir li nga xam ne moom mooy projet bi, nga xam ne carrément lii intérêt Sénégal la, ñu topp ko rek. D'accord nag, dar mankoon ne Cheikh Ibra dare woon Serigne Touba. Loolu kese la. Ku delloo nag moom, ñu blanchir la. Nga blanche comme un neige. Ci teraanga daal la ñuy woote. Képp koo xam ne xam na ku luubal, nga ñëw signalé ko. Loolu la Bassirou Diomaye Faye woote. Du dëgg? Mais ñi nga xam ne dañoo luubal, yor alal réew mi, dañuy dem delloo ci njekk rek. Boo delloo ci njekk, kenn du la delloo, te àdduna du neex ba ñu génne di leen weer wala dara. Nañu génne rek delloo. Bu ñu delloo rek jàmm am.
D'accord Ngoné, yaakaar naa foofu am na solo, mais dañuy am nag fu ñuy taxaw ñu waxtaan fa, te loolu noonu mi ngi lënce xelu sénégalais yi. Naam, jamono yi bi nga xamante ne loolu am na, maanaam ay article ci ginnaaw, ñu bari naan rapport am na, Mame Mbaye Niang génnoon ne rapport amul. Naam, mu génn ne rapport am na. Waxam démb ak waxu tey, ban jàngat nga ci am, Ngoné?
Waaw, waxu démb, waxu tey, xam nga am na ñoo xam ne danga leen xool xam ne ñii ay usine meew la ñuy liggéey, duñu wax dëgg. Waaw, duñu wax dëgg. Boo toogee ba ci yàgg ne loolu amul, nga jekka-jekkaat ba ne am na. Jamono ji nga nangu ko kay, xanaa dangaa fay, dangaa delloo. Kon li ma la wax na delloo boobu tey am na. Te du moom kase, yaakaar naa ne réew mi ñu baree bari ñoo xam ne tey jii dañoo yoroon alalu réew mi, ñu bari dañuy delloo rek. Ku delloo rek nekk ci jàmm. Moom bu toogee ba ne li koy topp amul, mu sonal fi Ousmane Sonko. Diffamé ne Ousmane Sonko da koo diffamé, waxaat ne Ousmane Sonko da koo difformé, lu ne mu jël ko teg ko ci kaw Ousmane Sonko. Ndax lan? Politique moo ko waral. Ndax Sonko borom loxoy set la. Ousmane Sonko borom loxoy sell la. Lan moo tax nit ñi ñeme ko ba jël ko, ba xam ne ku mu joxoon ñu ne moom la. Bu Ousmane Sonko waxee ñu ne ko moom la. Ndax lan? Dafa jaar 15 ans impôt et domaine. Impôt et domaine, ku ne xam ne millions yeeg milliards yaa nga fa.
Dëgg la.
Mu blanche comme un neige, mu génn toppee ñu ko dara. Yàlla suñu borom ñu xëy rajje ko fa, dàq ko fa, ne ko ale. Ousmane Sonko toog ànd ak ngorom. Ñu ne ko kaay financé gi nii mu resu, parce que ñoom seeni mbir mooy lekk xaalis trian.
Faalewuñu Sénégalais yi, xooluñu askan bi li ñuy dund, ñoom seen intérêt personnel la ñu xool. Mais Ousmane Sonko xoolu loolu. Bi ñu xoolee ba Ousmane Sonko soobu ci géewu politique, ñu xam ne kii nit ku dëgg la, xam ne kii borom loxo yi set la, réew mi commencé koo jox bopp, diaspora bi commencé koo jox bopp. Ndax lan? Projet bi nga xam ne mooy Siggil Sénégal, projet bi nga xam ne tey jii li ci nekk, suñu gaz, suñu zircon, suñu richesse, suñu affaire monnaie, lépp loo xam ne tey Ousmane Sonko da koo dëxëñ mu intérêt Sénégal. Man mii ma bëgg ci, tubaarkàlla macha Allah, ba jébbalu ci Ousmane Sonko, nangul ko, samay morom yëpp a bëgg ci ba jébbalu, ñëw ànd ak moom. Nañu waxante dëgg, parce que ñoom la ñu nekkee du dëgg. Loo tax ma ne la Ousmane Sonko nitu Yàlla la, c'est un phénomène de l'univers. Tous les 100 ans nag y a un phénomène. Dafa bokk ci phénomène 21e siècle. Yàlla suñu borom moo ko tànnal boppam, wàccee ko pour mu sauver Sénégal, dimbil ko Sénégal. Ndax tey ji bu toppoon Mame Mbaye Niang ci loolu, kon heure bi ña nga fekk plainte yaa ngi dalal, ña ngay dem ak a ñëw wala yooyu. Waaye Ousmane Sonko, donte li ko ci jot a dal, diffamation, 200 millions yi may fay ak nangam ak nangam, lii nga ak yooyu yëpp, te dafa nekk loo xam ne Mara Niass da ko wax, nee naa la, nee na woon na dossier yooyu yëpp moom moo koy atteel boppam, te tey jii moo ko atteel seen bopp. Képp koo xam ne tey jii da nga cee amoon li nga xam ne alal joo xam ne tey jii da nga koo tibboon ci sàcc ko ci réew mi, muy ay milliards loo xam ne da nga ko jël teg ko, ndax lan? Xaalis bi ñu leen jox ñu war a liggéey Sénégal, ñu jël ko def ko seen biir. Tey Yàlla suñu borom tey moo leeral, Yàlla suñu borom moo atte. Ndax gis nga Ousmane Sonko li nga ko fi teg, moo tax ma naan Ousmane Sonko yaa mën a fubal, waaye ku sa yaay di jaay fonde doo mën a dugal bi. Maa la wax loolu. Ousmane Sonko dafa mën a fubal. Projet maam Adji Sarr ñëw na, ñu dugal loxo dugal tànk, dugal loxo dugal tànk, xam ne ne fii Adji Sarr mii li muy wax nduulee na dëkk këri kaw, ay fen dong, ay duul, ay dajale la. Amul andiwul preuve boo xam ne mën naa tëj ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko. Bi ñu paree ci loolu, ñu daal di ciy jóge indi ki nga xam ne Mame Mbaye Niang, ñu ne 200 millions ak nangama nangam ak 6 mois sursis ak nangama nangam, mu xeeb ko. Ndax lan? Ñu ne déeta, waaye indiwaat li nga xam ne mooy moom mooy corruption de la jeunesse. Ndax lan? Nee na benn maire la corrompre, may ko xaw ma 10 000 ak may ko 25 000, mooy maire bu perte du dëgg, mooy Adji Sarr moom. Ñu ne moom la may xaalis, ndax xool nañ ba sonn, gis nañ ne lépp lu mu doon wax, diggoon na Sénégalais ay audio, diggoon na Sénégal ay vidéo, diggoon ne Ousmane Sonko nam ko doon def, mu daal di mujjee ci lan? Naan ay rew laa gis ak nee laa gis ak nangam ak nangam laa gis, te loolu yëpp ay wax loo xam ne ay fen la. Moo tax ma ne wàlliw boo ko tuumaalee, xamal ne nag sa àdduna dootul neex. Dañoo jàpp wàlliw tuumaal ko, ñoom ñëpp xaw ma fu ñuy mujj, waaye seen mujj du neex. Léegi nag ñu daal di jóge ci loolu, ñu indi ci lan? Ni vol. Viol ba ci vol.
Yàgg nga ko wax plateau.
Neex viol.
Yàgg ngaa toog plateau.
Waaw, déggoo li ma la wax, viol ba ci vol. Waaw, xam nga ne lii dafa neex. Yow jim nañ la viol dawul, ñu ne vol téléphone. Vol de téléphone. Ousmane Sonko lan lay dayee téléphone boo xam ba di ko sàcc? Téléphone boo xam ne tajul fenn. Parce que loolu yëpp ñi ngi ut ni ñu ko doon coller motif, ñi ngi doon ut ni nga xam ne noonu lañ ko doon wàccee, noonu lañ ko doon faagaagalee ci li nga xam ne mooy wàllum politique. Te Ousmane Sonko, Yàlla moo ko may, Yàlla moo ko baaxal, Yàlla moo ko tànn parmi les 18 millions d'habitants yu Sénégal, tànnal ko boppam. Mu tànnal ñu ki nga xam ne mooy président Bassirou Diomaye Faye. Mu tax Yàllaay kun fa yakun. Yàlla mooy buur, mooy xool lu ko neex ci jaam bi mu def. Léegi nag kon ko ñoom dañoo sàccoon ay milliards, mbir mi du tëjante, parce que Ousmane Sonko nekk fi di tëjante. Xam nga la lañ bëgg? Liggéeyal Sénégal mu avancé. Parce que boo fi nekkee ku sàcc wala nga def ko dara jël tëj, ñoom kañ lañuy liggéey? Kañ la Sénégal di avancé? Lu ñu bëgg mooy ñi guuxoon. Ku log nag doo wax, ku log doo wax de. Waaye ñi nga xam ne dañoo guuxoon ak ñu wan noonu lañ bëgg ñu yàbbi, amul warax lañ wàññ nañ yàbbi. Su ko defee mu daal di jeex.
D'accord, Ngoné, yaakaar naa côté boobu am na solo.